Okay, it's also
Okay, all right. Nte too Modou Musa Ceesay le ti, saayiŋ teŋ nte le mu public relations officer for the Gambia Police Force. Moolu le ye ɲiŋ linkoolu kii n ɲe naŋ ka a fo ko kuu le be keriŋ meŋ ye a loŋ ko a be kacaa kaŋ TikTok le, and it's important that a keta ɲaa wo ɲaa, kaatu i ye policeolu mention jee le, a keta ɲaa wo ɲaa pour, so m be Mandinka kaŋo fo kaŋ. Dafa am ñoo xam ne ñoo ma send link bi pour wane ne dafa am waxtaan boo xam ne mu nekk di am si TikTok bi, te waxtaan bu am fayda la trop, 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 because dafa am loo xam ne police yi dañ si bokk. Te comme ni ma ko waxee, déglu naa waxtaan bi, te waxtaan bi bu am solo la. From the beginning, nu mu fa demee ba toog, te am na solo trop pour nit ñi xam, as far as the police is concerned, lan mooy seen right. Waxtaan yu bari fii ni rafet na. As far as business is concerned, police lu ñu fa xam lu tuuti la, lu ndaw la. Because, you know, it's a business between two people. Te su nekkee ne comme man jënd naa dara si bitik, te neexuma, comme li ngeen nekk di wax ay review ay yooyu noonu, I have the right to make my review, I have the right pour waxtaan wone ak man fu ma toll si bagage boobu noonu, understand nga. Waaye si waxtaan bi wax ngeen ne dem na police, police yi dem nañ si kër gi ak yooyu noonu. So li ma bëgg a pour ngeen understand rek mooy ne police seen taxawaay mooy ne su nekkee nit ñëw na jox na ay complaint about an issue, because suñ taxawaay dem nañoo ne is just to prevent crime as much as possible, prevent problems and conflict in society. Dafa am solo pour police yi dañ dee dem foofu noonu pour ñu oote kooku noonu pour ñëw waxtaan. Waaye jamono bi ngeen a wax ñëwoon na fa 10 o'clock te dellu fa ñëwaat fa around, is it 4 or 2 a.m.? Loolu late na torop. I totally agree with you because I don't think it's an emergency at all. Loo xam ne comme su nekkoon ne xam nga kan la fa fekk, waaye su mu nekkoon ne man la, I would have said, okay, no problem. Ëllëg si suba mun ngaa ñëw, we can go there ak dugg na fii génn na fale, because it's not a life and death issue at all. All right. So this is very important. And comme noonu ko waxee, ñun dinañ waxtaan ak police yoo xam ne foofu leen ne, mention na Yundum, mention na anti-crime, dinañ waxtaan ak ñooñu tamit pour mun a xam lan la fa report and situation bi dal la. Xam naa ñu bari ñu ngi wax police lu ma ut TikTok and all that. I think we should be everywhere that you people are there, because at the end of the day, pour naka la ñu naa serve, how we going to serve you better.
Can I ask you a question before going forward?
Yes.
Comme ça, n na ɲiŋ tuloo ɲiŋ, n lafita le pour ali control ke a la bagaasoo la, ali taa a la store ɲiŋ to, because niŋ i ye a jiibee comme ça, video saba be jaŋ meŋ ye a loŋ ko i bee ye a saŋ ne, i baloolu be tiɲaa kaŋ, i ka cuputu jawoolu soto i baloo bala. Can you people make a control about the cream, comme ça a la tuloolu ɲiŋ, comme ça ali control ke a la, ali ye a jiibee fo a ye infection o soto le, side infection o soto le, because moo jamaa si kuuraŋo soto ɲiŋ kono, meŋ ye a loŋ ko a be siyaa la, because ɲiŋ sunkutundiŋo baloo be jaariŋ ɲaameŋ, m maŋ understand. So ali si taa noo la ali la bitikoo to pour ali ye control ke a la kuwolu la, because pour banku diŋolu be tanka la ɲaameŋ, healthy system wo la side la. Because niŋ i ye a jiibee, maybe ɲiŋ si infection o doo soto noo, aniŋ cawo ye kafu, wo cawo fanaŋ ye infection o soto, the same thing. Meŋ ye a loŋ ko a be ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a soto tuloo ɲiŋ ne bala meŋ maŋ kaŋ. So can you people do a research about that? If it's possible for you people.
Okay, so m be meŋ fo la doroŋ comme police kunda, niŋ i hakili be a kaŋ waati tambita, Medicine Control Agency ye safeeroo ke le ka yitandiroo ke ko bori doolu le bi jee mennu ye a loŋ ko i ɲanta ka lansiinoo dii la pour i ye waafiroo ke jaŋ. Waati tambita hani, ŋa a miira either Gambia keta moo ti meŋ ye a loŋ ko lansiin, MCA niŋ policeolu taata jee, i ye a la bagaasoolu bondi because a maŋ lansiinoo soto pour ka wolu waafi. So the same thing le, bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le be tara la ɲiŋ kunna, wo le mu bundaa ti meŋ ye a loŋ ko MCA la. But again, it's not a problem. Moo meŋ ye a loŋ ko i ye feŋ ne saŋ baŋ or whatsoever, i ye a feel ko something is wrong about it, you can report it to any police station. Comme i ye a fo ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko
Okay, I wanna show you this video. One more moment. I wanna show you this video for your eyewitness, right? Eyewitness, you see it, right?
Tàggale ko. Ana beneen tànkam.
Ziki, TikTok be la live block la le de, niŋ i ka ɲiŋ ke de. For you to know.
No, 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 n ŋa feŋ n ŋa verify la already video ɲiŋ. Okay, this is a video, meŋ ye a loŋ ko, the second video is here.
Thierno Mbaye, depuis kañ maa la bëgg a wan lii, waaye xawma naka laa la ko wanee. Thierno Mbaye, ma commencé. Maa ngi nii si office bi ne xaar ma vidéo la, yaa ngi gis suma tànk bi. Thierno Mbaye, suma yaram bi yëpp a yàqu, xoolal suma loxo yi. Xaaral ma wan la. Xawma naka laay def ak lan laay bàyyi. Thierno.
Okay. So these are the videos meŋ ye a loŋ ko i soto jaŋ from the victim, yeah?
Okay. Saayiŋ m be meŋ fo la, m be meŋ advice dii la, wo le moolu mennu ye a loŋ ko they are affected, it's important let them go to the police and report this. Then the police could compile this together. Niŋ i ye a compile, then they can send it for review by the experts who are responsible, especially bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le Medicine Control agency ti, a kummaayaata baake. So in essence, wo kummaayaata. Another thing n ɲanta ka meŋ seneyandi wo lem ko, when it comes to business, so in business, it's an agreement between two people. If feŋ ne je i lafita meŋ na i ye a saŋ. I ye a faamu? If you have any issue with it, there is nothing wrong to explain ɲiŋ na. Niŋ a tara comme a keta ɲaameŋ, comme kuwo keta taŋ, if it does not have any criminal element, it has no criminal element. For example, ɲiŋ ye bagaasoo meŋ saŋ, and ate ye a je le ko niŋ a tara there is no, ate ye a je le ko this is the way that he can expose it. Maybe Sainabou be a je kaŋ ne ko ɲiŋ be a la business o tiɲaa la le and all that stuff. That is not the police issue here. You understand what I'm trying to say? Except if niŋ a tara it has that element of crime. So Sainabou taata to the police to report the matter. The police will act on what Sainabou has said. Not because they are going to use it against the lady. No, no, no. I be a kumandi la ne doroŋ. They are all witnesses to what has said. Sainabou naata a ko ɲiŋ ne keta. Saayiŋ ite duŋ muŋ ne keta? Niŋ i ye a kacaa i ye a je ko there is no crime in it. Wo le ye a tinna kumoo kono ali faŋ ko, police ko Sainabou, saayiŋ ite ye a je i be meŋ ke la. I be meŋ ke la wo lem ko this is a police matter. If you want to proceed with this case, go to the courts. The courts can decide for you, but not the police. You understand me? So a ye video meŋ ke between the sister ɲiŋ naata video meŋ ke, ka a fo meŋ ko apology video. Maybe wo agreement mu ate niŋ sister ɲiŋ ne teema. Sister ye a feel ko, okay, let me just do this. You know, let me just do this. A ye baŋ. Kumoo meŋ keta wo keta fo ka pare. Nte ŋa a je wo le ɲaama.
No, but no, again, I don't think that I disagree to apologize at her own right, you know what I mean? Because of semboo te a buloo kono, a tanda la a threaten ka a fo a ye ko, m be samba la luwaa la ɲaatiliŋo la with her own right. Comme ça, a ye infection soto meŋ ye a loŋ ko a soto a la tuloo le bala. A naata ka power against a kaŋ ka a fo a ye m be samba la luwaa la ɲaatiliŋo la, niŋ i maŋ apologize. For that being reason, the girl to come and apologize in front of the public and take a video and shoot a video and publish it. And next, to go to their family member to shoot a video there and to tell the public, like, you are poor, like you are living in a poor family.
But what I'm saying is, okay, first thing also, I think I want to highlight that there's a difference when we have what we call a public space. There's a difference. Niŋ i ko public space, wo lem siloo kaŋ ti and all that, moo bee denta meŋ na. But moolu la koridaalu kono, moolu la private property kono and all that. Doolu ka problem soto, waato Operation Clear Road be keeriŋ, siloo kaŋ ka video taa le, doolu be complain kaŋ. What we made them to understand, this is a public space. Nte duŋ na i la bitikoo kono ka i nataa, nte duŋ na wandi koridaalu kono ka i nataa, wala ka video taa. Wo is not lawful at all. M bee ŋa wo understand. What I'm trying to say is nobody, as far as I am concerned, is that the police do not have the right to force anybody, you understand, to apologize and not to apologize. Wo tuta a maarii le bulu. And in this case, police maŋ ate force puru a ye apologize to Sainabou. Aniŋ Sainabou le diyaamuta, Sainabou ye a threaten ko a be a samba la court le. And wala a ye apologize. So I feel ko a ye apologize, wo le fisiyaata than a ye taa court. Wo mu a la within a la right, comme diyaamu la foloolu ye a fo ɲaameŋ, i ye a faham le. You know, so, and I think that is very important. Niŋ a tara ate ye a je ko a be continue la le to go to court or whatsoever. But point to be noted is that it's very important puru moolu ye a loŋ ko police la dookuwo meŋ ti, wo lem ka a je ko waati wo waati m be kayiroo sabatindi la ɲaameŋ. Anduŋ kumoolu kono, diyaamoo la, ate faŋo la diyaamoo ŋa a lamoyi le, a ye a fo ɲaameŋ, kabiriŋ a taata police station to, station ye a yitandi Sainabou la ko, ɲiŋ de ye meŋ fo jaŋ, bari ali maŋ soŋ ka ntolu lamoyi puru ŋa kayiroo naati ali dammaŋolu teema. Saayiŋ ite meŋ diyaata ite, ite taa wo ke baŋ. Wo lem ko policeolu maŋ sembe soto wo to. Fulanjaŋo, ate taata anti-crime. Saayiŋ a taata anti-crime, the time a taata waatoo meŋ na aniŋ ka taa moo kamma on something else, it's not an emergency wo de. Yes, we can look at that and say, okay, we could have told Sainabou, m batu fo somandaa, it's already 2 a.m. or 4 a.m. because ɲiŋ be tara laariŋ and all that. It's not an emergency. Meŋ ye a loŋ ko a ye moo le faa or whatsoever. This could wait till tomorrow. Yes, I can agree with that. I ye a faham le. But there is nothing wrong also, niŋ moo wo moo naata ko ɲiŋ ne be keeriŋ, police will have to confirm diga diga fo ɲiŋ ne be keeriŋ, so that we can at least conflict meŋ bi naa wuluu la wo kono, meŋ si naa ke noo crime. At that point in time, it's not a crime, it's not a criminal issue, but it can lead to that. And to prevent that, that is our responsibility. Ala baraka baake.
Okay, police, janniŋ i ka taa, I have a question to ask you. So what I want to ask you is, okay, the first case, like, biriŋ Sainabou Mbye naata a ye report o dii. That was the beginning of the police station. So nte ka muŋ fo, fo saayiŋ niŋ police ye i la act ke fo pareeta, i ye a fo Sainabou Mbye ko, try, a jiibee i be muŋ ke la, or i ye taa court, or i ye kuwo tu jee. So fo it's right again, puru Sainabou Mbye, a ye taa koteŋ ka taa anti-crime. It's like, a maŋ police respect, nte ye jeeroo muŋ ke, 'cause she don't respect the police. Because you cannot go to police, and then police ye i la act ke fo already. I ye bula, i taata, i siita suwo kono, i siita fo around suuta baa koteŋ ke, i wulita i taata anti-crime, ka taa moolu arrest. Nte la jis ko, it's not even right. Because if you go to police station, police ye i la luwaa fo i ye, i ye a fo i ye i be muŋ ke la, you don't have no right again to go to anti-crime to ka taa moo arrest a yaa. Nte, fo it's normal or because nte maŋ understand because moo jamaa ka wo ke le.
I ka a je le i ka taa police, i ka reportoo dii police la. After i taa suwo kono, moolu ka a fo hay, yow demal anti-crime, xam naa kii anti-crime, demal nga jox ko lii rek ngeen dem arrest nit ki. I si a je wo be suuta baa i taa wo arrest. This is not one, this is not two, it's happening in Gambia. Fo atolu ka wo je ɲaadii le, like, wo, it's nice for you people, or fo respect loŋ atolu fanaŋ, atolu la kuwolu kono, it's a respect or not?
A si ke noo jamaa jamaa, a si ke noo jamaa jamaa, niŋ i taata anti-crime, anti-crime buka a loŋ ko ɲiŋ maarii bota naŋ police station dulaa doolu to. Because jamaa jamaa, niŋ i taata jee i ye a fo ko, nte bota Brikama station ne, n taata ɲiŋ dulaa kaari teŋ niŋ teŋ. Jamaa jamaa, that's my opinion. That's what I think. Because anti-crime is a police station. Anti-crime is under the police. Gambia Police Force lem. It's just a unit like PIU, Paral be ɲaamiŋ. They are all police. They are all under the same command. So niŋ i taata police station, i taata anti-crime is the same. Yeah, the only difference is that anti-crime is, ate mu armed formation ne ti. It's not like the civilian formation. I ye a faham ne? So wo le ye a saabu. But in essence, jamaa jamaa moolu mennu ka wo ke, maybe they felt ko, okay, n taata ɲiŋ station dulaa kaari le, n lafita n na moo soto, n bota ka taa dulaa kaari. But niŋ i futata jee, my assumption is that i buka a fo wolu ye ko, n bota station kaari le, n taata jee le, ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ, ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke fo ka pali. But i taata station wo station i ka a safee le. Niŋ i futata doroŋ, i ka i safee le, i naata jee waati jumaa le, time jumaa le, muŋ ne ye i naati jee, and all, it's all recorded in the station diary. So wo le ye a tinna. But in general, i ye a fo ɲaamiŋ.
I have something that is just not adding up to me. N lafita ka miŋ, nte duŋ na Mandinka kaŋo maŋ seneyaa. So can I Yeah.
Waxal si Wolof, waxal si Wolof.
Okay, léegi lu ma bëggoon a laajte moo nekk ne, like, I know, like, I live in the UK here, I'm Gambian. Yeah. Te xam naa ne, comme man tey bi any report bu dem si police station in the UK here, te borom mu address, because this girl disclosed to the police ne she was not the only person could bring out video. Actually, she actually seen different videos online. Moom si lam dellu si own product am, mu seet bosam, mu gis ne this is a bottle bi nga xam ne the brand is different, and Sainabou Mbye added an extra sticker, which is her own sticker, Sainabou Mbye sticker on the bottle. So ba pare mu wone ne, because ñeneen ñi tamit raise nañ these concerns. So again, I know anywhere in the world you cannot be selling a product bi nga xam ne is different product, nga dem jële yow sa own brand, stick ko on there, because that is misinforming the public about the brand that you are selling. So, and then again, to the police, they're now aware that different people are affected by this brand. For public safety, amut anything li nga xam ne police yi dinañ ko def pour protect the public by making recommendation to or sending message, because the Medical Control Agency didn't know about it. But this information now is, you know, I'm not gonna say it's with the police. I thought bu dee fii la, the police will send message to draw the Medical Control Agency's attention to this brand, because obviously it's mu ngi affect more than one person. So, but when you look at this case, what is said, the police liñ respond moo nekk ne, it is not comme nekkut, comme there is nothing they can do law by law. So it is between them. But again, there is a product that is affecting people, which is now brought to their attention. Don't you think that the police have the, naka tuddati sax, have some responsibility to make sure to, naka tuddati sax, bring awareness to the Medical Control Agency about the brand that is already affecting some members of the public?
Thank you very much. I think sa wax bi jeexal na ko. Li nga wax noonu la fa war a demee. Te noonu lañ ko demee, because the fact that I am here listening to you officially, because I'm here in that capacity. I'm the public relations officer for the Gambia Police Force. Wherever I speak, I don't speak as an individual, as an individual capacity. So being part of this alone is an information for me, meaning the Gambia Police Force is aware in addition to the reported cases.
Exactly, because already they know that even though, regardless whether it's Sainabou Mbye, the owner of the brand, or the consumer, this information is now available to the police by the person that reported the matter, who like is the seller. But the person kiñ indi to the, xawma kiñ draw, no, kuñ drag to the police, moom si boppam wane na ne this is not a video that I did by myself. You know, other people are affected and they have already released videos showing that this brand is already affecting their skin. So which means it's more than one person. And if that is the case, the Medical Control Agency must be aware through the information that the police receive, because they work hand in hand, even though by law they have different responsibilities.
Very well. We enforce the law. We enforce those laws because MCA, when they are going for routine checks and all that, they go with police officers to ensure that if people violate those laws, the police officer would arrest them. Now, what I'm saying is this. There are too many things into this in one. There are too many things that are happening at the same time.
The reason of Sainabou Mbye going to the station and the report, the issue that has been reported is what is being addressed at the time. But behind the scene or in that scene, there are issues that are coming up now. You understand? But only investigation can lead to that. Like I said, yeah. And I've told him that anybody who is listening, who is affected by this, feels that he can report the matter to the police. That's just an additional information so that when NCA are doing their investigation, they can be able to make references and maybe even have that product to test the product and know actually whether it's the real product, because there are products that have been banned in this country. There has been a publication with respect to that. So what you are suggesting, if that is the case, meaning that maybe people are involved in removing other stickers and putting their own personal stickers to something that might have been banned in this country. That is illegal.
Yeah.
This is what I'm saying. So we will actually report this.
Okay, so
it's upon me to report this. I will report this.
Sorry, wait.
do you think Anti-Crime have to involve in this case?
Ziggy, please, please wait. I want to hear what he's saying. He said he will report it, and?
Yeah. We will report this. Like from here, I'm going to write my report and I will report this to the authorities. And then we will have to inform the agency responsible to ensure that this is what is happening. And in addition to that, like I said, if we have people who have had these experiences and all that, could report this to any police station.
Thank you.
And then again, that's going to help. And I think this is the way forward. It's important because at the end of the day, pour ñëpp la, réew mi pour ñëpp la, ñëpp a ko bokk. At the end of the day, we have to live in this country in unison and harmony. And business bi moom si la bokk. In business, first thing we need to understand is, unless it is criminal, if not, mostly, most of the time, not always, but most of the time is civil. Understand nga? Su nekkee ne diggante moom, like in this case is Sainabou, diggante moom ak client am, am nañ misunderstanding. The best thing could have been with client. Even su nekkee client bi dafa feel ne moom dafa feel ne client bi dafa mistake, mu publish ko, and that's going to tarnish or destroy her business. Mu call client bi, lii nga def de X, Y and Z, they can settle it, you know, and all that to go to an understanding. You understand? But getting to this far, now we are involved. The police is involved. Police is going to investigate this. You understand what I'm saying? And to help us get to the bottom of the issue is, ñoo xam ne they are the one affected, including this person. They can, not only about Sainabou, but anybody, anything la, because dëkk bi il faut ñu protect ko. Anything loo xam ne jënd nga ko, ndaa lekka la, ndaa sa yaram la, and whatsoever. Because there are products in this country that are banned. So if people are using the back way to bring those products and even changing the label of those products so that when we see them, we don't know that these are the products that have been banned, then that's a problem. And the police is interested in that.
Exactly. This is really helpful because you come here.
Waaw, so léegi lu ma bëgg a wax rek mooy Gambia léegi.
Hello, Mr.
Dégg ngeen police bi lu mu wax. Dégg ngeen police bi lu mu wax. So the ball is in your court.
Yes, please.
Kunta, xaaral.
Yes, please.
Are you the commissioner of KMC or not?
No, I am the public relations officer for the Gambia Police Force.
Okay, because the commissioner is Mr. Sisao. I even called him this weekend because I was having a complaint. Somebody was there and taking knife in front of the police in Senegambia, but they don't even arrest that person. I even called Dumbuya, also the commissioner of anti-crime. Also, they don't do anything about it.
Kunta.
Wait, wait.
Kunta, danga xaar, Kunta.
Yeah.
Kunta, can you take my number? Take my number. Let him take my number.
Kunta,
Take my number and
We are in another case, man.
Hey.
Let him take my number.
Ziggy.
Let him take my number, and after he can call me. He can call me in person. We can talk.
Ziggy. Kunta naa pareeta si officer ñiŋ call, daf mu call officer bi gaay wax. Waaye ñun fii lu ñu ite mooy Sainabou ak customer bi. Te man xam naa ne xale bu jigéen, because tey man su ma jëndee diw, ma xam ne diw bi baaxut, ma wax la yow mi sa boppa, ma ne la ne am na ku nekk di wax si suuf de, xaw ma kan la.
Habiba Kunta be tat.
Yes, a ka miŋ fo ko miŋ ye muroo sika in front of the police station. Déglu ma, a ye miŋ fo in front of the police station, ye muroo sika nte le kamma in front of the police station. And the police was there, the police, all of the police are there watching this girl taking a knife, want to stab me.
Waaw, loolu beneen case la, Abi, Abi, loolu beneen case la. Loolu beneen case la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, na jël suma number, Abi. Abi na jël suma number, then
Waaw, ok. Loolu warut, because normally su fekkee ne lu ñoo wax right now si diw bi lañ nekk, Kunta indi beneen wax. Loolu warut pour nit war a ekkati paaka moromam, fekk officer bang fa taxaw, parce que officer si seen boppa ñoo war a protect ñun Gambien si. Su ko officer si defutee, kon ñun Gambien si dañoo reyante comme ganaar. Waaye lu ñoo wax mooy, te Kunta xam naa dafa mer, understand naa ko, te Abi yow tamit understand naa sa pain, Because warut keneen di ekkati paaka di la threaten, bugga laa jam ak yooyu noonu. Officer bi dafa nekk fii pour make things easier for everybody. Kii su ko sañoon du éegoon fii pour wax sax, waaye jël na time am, éeg na fii pour explain nit ñi mun a understand. Léegi lu ñoo wax mooy man si man suma gis-gis, Sainabou wartoon a jël xale bi di ko yóbbu police, because su man ayoon, su ma jëndoon Sainabou diwam bi, diwam bi yaaxa suma yaram, maa Sainabou dinañ kaa ba at bi jeex parce que duma ko bàyyi. Yaa ngi understand? Ñu waxante dëgga rek. Because dëgga la, am nga right pour nga génne sa review si xale bi. Su ko defoon loolu, dafa war a wax a xale bi, because understand naa Sainabou tamit, because man faraluma Sainabou, because xale bi yaramam bi moo yaaxu at this moment. Suy faral xale bi la ñoo faral, because nit ki du ñàkk ba pare nga jaay ko doole because of da nga am xaalis. Waaye Sainabou dafa war a wax a xale bi, mu expliquer na ko. Dëgg la, Sainabou bugut customer mi ñu daw ko, waaye xam naa ne a law for one is a law for all. Nit ñi buñ gis ne Sainabou dafa am xaalis wala am na doole si dëkk bi, ñu war a faral side. Léegi Sainabou moom lu mu expect mooy xale bu jigéen bi, diw bi yaaxa na yaramam bi, xale bu jigéen bi bu mu génn mu wax. What of léegi man su ma xamutee ma jënda diw, man dama jënda diw si Aji, ma ne Aji ne dama doo di laal diw bi, mu maa génneel suma rew yi. Ma ne ko dinaa bàyyi di diwu diw bi. Mu ne ma dëgg la ayoon, bul diw lifin oil bi, du diw bi sax, oil bi. Mu ne ma bu ko la xëj na sa yaram bi dafa nooy. Ma bàyyi di diwu oil bi te Aji understand na, waaye taxul ma ne diw bi dafa yaaxu. Xale bu jigéen bi expliqué na Sainabou dafa jënd product yi keneen, mu jël taakam bi mu tay ko fa. Loolu criminal act la. Yaa ngi understand? Dëgga kaani la, fen sukut fen kenn ragalu fi Sainabou. Man laa wax de, su ma ko jaayoon ma gis diw bi def naka sudu yaaxa suma yaram bu rafet bi, maa moom ñu kaa ba at bi jeex te duma ko musa bàyyi. So officer, yow tamit li ma laa wax mooy yéen tamit taxaw leen si loolu. Gambia kenn moomu ko, te luwaa benn luwaa, suñ defee luwaa, luwaa ñëpp la war a téye. Amut diw, amut Paate, amut Samba. Sainabou su fekkee lum def warut ba pare, xale bi warut a dem, mu ne ñooñu amuñ lu ñoo lekka, kenn judduwu fi nga am alel.
Déedéet, Ayon.
Li ma bëgg a nga am naka su dul noonu.
Ayon.
Yaa ngi understand?
Waaye comme lu ma doon wax rek, Ayon, officer bi clear def na clear ba pare, mi ne képp koo xamante ne yaa ngi amee product bi te product bi nga leer ne baaxut wala loo wax moo si nekk dafa am beneen tag, dem leen ci any police station ngeen joxe report bi. Moom wax na ko. Di nga Gambien tamit, pour ñu jàppale Gambien dafa miiti. Dina génn wax dara, keneen génn wax dara, ñu dem toog ku nekk back off. Suñu bëggee Gambia baax, ñun ñooy jóg Gambia baax. Suñu bëggee Gambia nag bon, ñun ñooy génne Gambia bon.
Because dangaa gis ne dangaa génn
police bi lu mu fi wax is 100%.
Dangaa génn pour jàppale nit, nga gis ñu gannaawu koona la wax ak yow, ñu def la duulkat.
Thank you.
Ba pare benn tamit li ma bëgg a leeral fii mooy 3000 plus ñooñu nekk di si xale bi su demee ba decide ne dafa bàyyi, bugg a bàyyi Sainabou, nañ tëddal kaa bi, because xale bi la ak Sainabou. Ñun dañ ko bugg a jàppale. Su demee ba decide ne dafa taka Sainabou baalal le, moom moo fii la pour baalal ko, nañ bàyyi kaa bi tëddal ko.
They say they wanna go forward with it. The family called me down here.
Ok, i lafta ka case ñiŋ samba le. Ok, léegi nañ go ahead because léegi léegi luy problème.
lafta feŋ ne fo la rek,
Okay, let the policeman to land. Let the police
Problème bi mooy picca bu jóg ne bugga naa nekk jaaykati diw. Te loolu nag dañ ko war a contrôle si Gambia bi.
Okay, let the policeman to talk.
Li ma bëgg a wax rek, li ma bëgg a wax rek in final, li ma bëgg a wax balaa ma leen a bàyyi mooy ne every individual, every citizen am na right pour dem police station, report anything, whether it's criminal, whether it's civil, moom lépp loo xam ne, because loolu la ñoo encourage as a police force, because bëgguñu bàyyi nit ñi si biir dëkk bi di seet di jël di luwaa bi seen own loxo, because if you feel that you've been offended, nga bëgg a jël luwaa bi sa own loxo, nga mu bëgg a def loo xam ne jaarul ak yoon, àndut ak luwaa, then it's going to be chaotic. Okay, so this is what we are encouraging. And Sainabou lu mu def comme dem si police station bi report because she has a concern. Anybody can do that. Any concern loo amee. Léegi is now the assess lu mu isi, complaint bu mu isi, whether it's criminal or it's civil. Su nekkee it's criminal, police yi jël seen loxo, seen taxawaay, def lu ñu war a def. Su nekkee ne it's civil, ñu advice Sainabou ne this is not criminal, this is a civil matter, and the police can only advise you to take it to the civil court or other alternative resolutions yoo xam ne mun nga koo jël. And this needs to be very clear. Apart from that, su passé loolu noonu, loi bi is here for everybody. Comme Sainabou nu mu amee the right to do whatever she feels like as far as it's within the law, the same way la sister bi koo xam ne is affected also has those rights. Okay, and I think this is very important for us to understand. And in closing, I just want to take my leave. Maa ngi leen a jërëjëf.
the host of this program.
Ay waay.
Okay, before Can I ask something?
accepting my request. Be a part of this.
Like, do you think,
Ziggy, doo ma baalal ma laaj officer bi balaa moo dem.
Okay, okay, go ahead.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Officer, ñun ñi nekk Gambia, ñun dañ feel like ne ñun amuñ a say in the Gambia, especially su nekkee matter to the police, because nit daf laa tooñ, mu feel like ne moo la ëpp xaalis, mu yóbbu la police. Soo demee police, they'll ridicule you. They will release you to nothing. Because liñ def xale yi is not right. Yóbbu ñu arrest leen, yóbbu leen police. Ba pare Sainabou make out another video, mu wax xale yi ñu apologize. Jógee fa mu dem seen kër yi, video ko naan leen ndóol ngeen, amu leen dara. Police dañ ko waroon a arrest because it's criminal. Mënuloo yóbbu nit ki police, mu ñëw ci police bi ba pare, ba police yi ne la ngeen dem, mu apologize, nga demaat këram, tani seen neem. Xale bi mu ne ñoom dañ ragal fi mu nekk parce que ñoom amuñ doole. Waaye suñ feelee like ne police yi ñu war a protect, ñu ngee gis ne am na ñu ñoo jaay doole te police yi are not doing anything. We're scared. Gambians are very scared.
No, loolu is very scary if that is the case. That is very, very scary.
Okay.
Because comme noo ko waxee, police yi dañ fi nekk pour ñëpp. Understand? Police yi dañ fi nekk pour ñëpp. Gis ne daal lépp loo xam ne ànd na ak yoon.
Okay, but there is something going on in Gambia. Can I
Lépp loo xam ne
Ko angale bula Ziki, angale bula, Mandinka kaŋo fo.
I la moyi ɲaŋ na diyaamu police ye, n lafita ka daameŋ to fo, comme ça, a ka soto Gambia, comme ça moolu ka tilimbaliyaa kuwo ke.
Bari ɲiŋ jaabi foloo de, ŋa na jaabi raw, ŋa jaabi, pour ŋa a ye ɲininkaaroo le ke.
No, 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 m be tell, nte, I have a question
for you. Ɲininkaaroo le ke, a la kamfaa dali.
No, no, ntolu fanaŋ na right pour ka na.
What I'm saying is, do attend foloo,
Okay, okay, go ahead. Go ahead, go ahead with this one.
Okay, Carry on, carry on.
I'm sorry, sir. No, no, go with this one. I'm sorry.
Ziggy. Ziggy.
But Abi, police
Okay.
Hold on, Abi. Ite mu case do, but police.
So Aminata Leng, a ye ɲininkaaroo meŋ ke, a ye kumakaŋo meŋ fo, wo lem ko, itolu Gambia jaŋ, minnu be Gambia jaŋ, i be silariŋ baake le. Niŋ a tara police mu dinkiraa le ti, daameŋ ye a loŋ ko moolu bee ɲanta ka kaaɲaŋ jee le, bari a ka munta moo dantaŋ ne be jaŋ mennu ye a loŋ ko wolu meŋ diyaata i ka wo le ke bankoo kaŋ, kuu buka bo jee. Anduŋ police le ɲanta ka rule way. N ka wo le yitandi a la ko niŋ wo mu kuu ti, wo be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu ɲiiɲaariŋ baa ti. Because police la dookuwo meŋ ti wo lem pour ka tara bankoo ye jaŋ. Kaatuŋ police is Gambia Police Force, which means Gambia ntolu bee le kaaɲanta jaŋ as far as the laws are concerned. Moo bee le kaaɲanta, moo wo moo wuluuta jaŋ, moo be sabatiriŋ jaŋ, luwaa meŋ be jaŋ, luwaa ɲaatiliŋo la, moolu bee le kaaɲanta. What is also important,
because viewers siyaata le, suruwaalu be jaŋ ne, Mandinkoolu be jaŋ, kosa niŋ i ye doolu fo suruwaa kaŋo, doolu fo Mandinka kaŋo la. Go ahead. Guys, double tap the screen.
Li ma doon wax rek mooy ne, lu mu doon laajte mooy ne, ñoo xam ne ñu ngi si dëkk bi fii Gambie, ñu bari si ñoom, daanaka fu mu toll nii, si police yi daanaka kontaanuñ si lu bari, ndaxte lu bari, képp koo xam, ñoo xam ne ñoo am alal mbaa ñoo ëppa doole, suñ amee case against people, dafa mel ni ñeneen ñi daal police duñ dee def lu leen war. Ma ne ko ne su nekkee loolu dafa am, loolu moom correct at all, because police bi daf fi nekk for everybody, because the police is Gambia Police Force is for everybody. Luwaa yoo xam ne ñoo nekk Gambia, the law is for everybody, not for the poor or the rich or male or female. It's everybody is equal before the law. But what is important, what is very important, we have to clarify, that is to ensure, to say ne ko su nekkee ne yow gis nga loo xam ne, am nga loo xam ne neexu la, you know, it's important you report these matters to the police. Many times, some of these things are discussed is until when they got this far. Comme li ngeen nekk di wax, until when it gets this far, that's the time police di ko yëg ak whatsoever. Because hardly some of these things that are discussed, especially on social media, su passé wutee ñun suñ office, because suñ office, the public relations office, meaning ne ñun office moo dee dugga si social media di see what is happening, pour to ensure ne at least, you know, our coverage also covers that and to be able to understand loo xam ne moo nekk di xam si dëkk bi. Comme tey nii nu mu amee, suma officer moo ma send link bi, mu ne ma lii moo nekk on TikTok. Can you just also, you know, weigh in your own thoughts about it? So li ma ko wax rek, Aminata, loolu correct good, understand nga, ñëpp si dëkk bi dañ fi em. Loi bi is for everybody. Waaye su nekkee ne yow da nga feel ne you are wrong, somebody def la wrong, go to the police station. Comme nit ñi nuñ dee jógee dem si police station ne lii ak lii la ma diw. For example, we are talking about Sainabou Mbye fii nii. Sainabou Mbye dafa jóg dem si police station wone ne naxaram lii la wone, naxaram la wone foofu noonu nii la. So police yi oote nañ, li tax ñu oote foofu noonu pour dégg from the other side of the story. That was the reasoning moo tax ñu oo ko mu ñëw. Ñu
But was it the police idea as well pour ñu wax jànxa bi mu apologize?
I do not know. I'm just getting this information now.
Déedéet, jànxa bi wax na léegi-léegi, jànxa bi mu ne Moom moo Sainabou Mbye moo ko ne pour mu apologize, kon de dafay dem court, waxut police yi noo ko ne mu apologize.
Waaw, léegi nañ dem court, Gambia yëpp a pare, ñun ñëpp nañ leen dem
Léegi janxa bi tamit, léegi janxa bi mi ne dafa ragal te yaayam mi ngi jaabante two times in a police station.
Yee, nee ko man maay yaayam, dinaa ko boot roganti ko, dañoo dem court.
Waaye yaa may xaaral.
Déedéet, Danso, gis nga liñ def xale yooyu du dëgg du yoon.
M be na moolu kontoŋ na, Ziggy for president, ala baraka.
Liñ def xale yooyu du dëgg du yoon. 4 o'clock in the morning ñu ngi si mbedda bi di apologize. Ñu naan leen ay ndóol ngeen, ay baadolo ngeen, amuloo leen loo leen lekka. That is wrong on all levels.
That's wrong. That's wrong. So loolu moo tax xale bi mu ne loolu moo tax mu apologize, waaye nekkul police yi ñoo ko ne mu apologize. Apologize bi si ñoom la, si ñoom groupe yu ànda moo ñoo apologize. Te moom dafa ne moom da waaw, moom dafa ne waaw, moom mu ne dafa ne kii ne xaaral ba suba, comme nu ma defee ma apologize.
ragal, xam nga
Beneen xariti Sainabou Mbye, xaw ma sister Sainabou Mbye, moo simeeku abaayam solal ko ko pour rek mu apologize. Dafa mel ni Sainabou Mbye boos la bëggoon ak lu mu bëgg a dugal askan bi ne ah, Sainabou Mbye yaa fi toj te yaa fi toj
bii. Why is trouble when I am finding for it?
Exactly. To lu ma nekk di wax moo nekk di Sainabou Mbye di nga dal lu mu la mayut dina la yaaxal. Tey mi ngi nii, tey mi ngi nii, tey mi ngi nii, xale yi wax nañ ne kayit bi ngay, bagage bi ngay jaay dafa am beneen ku ko moom, yow jëm fa def sa sticker.
waxal ci
Te loolu tey soo defoon, soo daloon nga ànd ak sa sago, li yëpp du doon egg tey.
Waaye Danso, su fekkoon ne man lañ def loolu, su fekkoon ne man la xale yi wax loolu, dinaa génn na he tey moom suma jaaykat yi dañ am lu leen naxari. Yéen a tax may business, yéen a tax ma tollu fii. Maa ngi leen di apologize. Li ma def mooy dinaa seet bu baax si bottling bi ak label yi ni mu demee. Xëj na dama soxla woon ay bottles, aw ma, moo tax ma jënd bottle yi jàmbur taf ci suma label, waaye suma product la. But you cannot be taking people to police anyhow and then ngay am dëgg si seen kaw.
Lu ma bëgg a wax Gambien yi, balaa ñuy attaque police bi, police yi tamit sometimes leen déglu matter bi correctly, because police bi wax na te lu mu wax, xale bi lu mu wax, wax na lu correct. Mi ne first time dañ leen yóbbu police. Police bi mi ne leen ne mënuñ ta def dara, Sainabou Mbye yéen dem leen setul ko, comme moo nekk nag ne lii du suñ case, soo bëggee go far demal court. Police yi ñu arrangé, waaye Sainabou Mbye dafa ñibbi demati, xam naa mu ne xaaral ma dem call NI, xaw ma fii naka tuddaati beneen place bi ñu dee drug squad, xaw ma ñu dee dem, xaw ma naka la.
Xam nga tey, Ziggy, baalal ma, xam naa sa life la ayoon.
Yaa boy, anti crime.
Xaaral ma wax la lii, Danso, ñun dañ ekkati, dafa am ñu ma doon waxal ñoo xamante ni ay mag lañ, ay borom ndomba tànka lañ. Léegi dañ bugg a taxawal loo xamante ni Gambia kuy néewal nit doole, ñun tam dañoo jël looya taxaw.
Thank you. Gis nga Gambia bi fii, Gambia bi Gambia bi
So ñun loolu lañ nar léegi.
lu ma bëgg a wax, lu ma bëgg a wax,
ku fi ëpp doole rek moo dee dem.
Nen police yi neen understand ne, Gambia neen understand ne police, they are doing their job because man
Tilimbaliyaa jelu le be ɲiŋ bankoo kaŋ, kuu buka ke jee. Niŋ i ye
Ali Mbala do nono kumoo fo. Zika Ali na bala nono kumoo fo, nte ka naa jii le. Lu ma bëgg a wax tamit, ji nga Gambia right now, police yi suñ la jàppee sax dafa am hours boo xamante ne dafa foog ñu bail la nga génna. Neen bàyyi di attaque police ne police dafa war a tëj nit. By the law, su nekkee case bi mënuñ koo arranger, da ngeen war a dem court. Police dañ leen dee jox kayit ngeen dem court. So depend na nag nga dem court o doo dem court. Te police yi tamit suñu aatee, beneen place bi tamit dañu war a understand ne su nit ñëwee joxe report, dañ leen war a njëkk a ne xanaa dem nga police. Su ne waa dem nga police, dañ la war a wax deelul si élection, deelul nga delluwaat si police boo demoon. Waaye comme dangay dem si police bi, police bi wax la, yow nga fa ne ah, police bi lu ma bëgg mu defal ma, defal ma ko bu baax, nga demati Waaw.
feneen. Beneen police.
Lii moo de isi nit ñi ñuy misjudge police yi, ñuy saaga police yi.
Dëgga, dëgga, dëgga.
Dara lu aay. Te lu police bi wax dëgg la, first place bu mu dem, kooku dañ ko wax dëgg, moom moo dem.
Waaw, waaye dafa jaay doole moo tax mu demaat
ak doole demati feneen. Te loolu moo waral, moo tax ma ne ko Sainabou Mbye dalal, soo dalut di nga am problème, di nga àdduna bi nekku ñëpp leen dee laal, am na ñoo xamante ne lay laal nga
Am na ñoo xam ne ku leen laal yuuxu.
Dalal.
Moo business mu mun tee yaaxu nii rek. Tey moom moo yaay business o sax ite faŋo dankata le, because ɲiŋ ne tuloo maŋ
beteyaa. Ba pare def Tanta Amina,
Man maa ngi bugg a dem, man maa ngi bugg a dem. Su nekkee ne
Jërëjëf, officer, jërëjëf, thank you. Waaw.
Nga ne su fekkee ne cream bi daf ko jënda, customer bi lu wa like ko, dafa waroon a génne vidéo mu wax.
Thank you so much. Yàlla na Yàlla fay.
Because léegoo léegi
Di leen gërëm police, police baa ngee dem si.
Thank you, officer. Nit ku baax nga, jërëjëf. Ayon.
Ok, xam nga Tanta Amina, Sainabou yàgg na di jaay, understand nga?
Waaw.
Kenn musta génn ne ko ne Sainabou sa diw bi nii la mel, nii la mel. Soo jaay sa noonu la mel. Léegoo léegi di nga jaay nga dem ba si kanam nga am fault bu ndaw buy nekk si diw bi. Waaye ba tey bu rëy, ñëwal nga wax ne waaw, man maa leen ko jaay, waaye su ma sañoon.
Police officer, dinaa jël naa sa number, dinaa la call.
Xam nga lan ay problème yi Sainabou?
Loolu nit ñi dinañ ko
Dafa bugg a forcer Gambien si boppam. She wants to be loved by the whole Gambia.
If not, mu jaay doole, te jaay doole boobu ñun fi mu nekk nii dañ ci taxaw. Dinañ dem si parliament bi, dinañ dem gis Minister of Justice, dinañ gis the president, ñu toog a ñoom. Léegi ku fee belittle nit wala ngay jël nit di ko yóbbu police, all in the name of foog nga ne yow, you're better than that person. Ñun tam am nañ different team boo xam ne dina taxaw. So man ëllëg 10 o'clock maa ngi am appointment, damaa dem parliament.
No problem. Thank you very much.
Mu em rek mu em.
I have a question. I have a question that I wanna ask the police officer. Nte lafita ɲininkaa la because ɲiŋ a taata police wo le yaa le, wo le case ɲiŋ fenke, a taata anti-crime nooma, wo le naata ka ɲiŋ arrest. Do you think anti-crime have to involve on this case? If I may ask you.
Are you talking to the officer?
Yeah.
Anti-crime, a ka munta police bundaa le meŋ ye a loŋ ko i ye a toolaa anti-crime le la. It's for rapid response. I ye a faham le. So, police wo police dookuwo.
But it seems like comme ça, a ye moo le loŋ anti-crime, and that person come at that very night, that middle of night, and then ka taa ɲiŋ nooma pour ka arrest. You can understand. So do you think anti-crime have to involve on this case? I just want to ask you about that.
That's what I'm saying. Anti-crime can involve in any case, like any other police station. They have the rights and the mandate because it's a police entity. Mun nañoo dugg si any police case, mun nañoo effect arrest and whatsoever. But the question is, I don't think they actually went to arrest her because lu dee happen si police station lu bëri mooy nit su ñëwee report a case against somebody. Understand? It's also important that we hear from the other side. We only arrest somebody when it is criminal. Like you find somebody acting criminally, loo xam ne mu ngi ko def loo xam ne àndut ak loi. But this is a reported matter. It's not actually arresting the person. It's to call the person to the station so that we can also hear that side of the story. Then we'll be able to determine whether a crime has been committed. Su nekkee crime has been committed, then police ñu def lu leen war. Understand nga? Based on the information we get, then we do the investigation. The investigation ne find out na there is a crime committed, then we proceed to court. But su nekkee ne it's not a criminal case. Comme for example, Sainabou could not have, she couldn't have come to the police station. Su nekkoon ne bëggoon naa dem court, mun naa dem straight to court without coming to the police. Civil cases are like that. You must not come to the police to go to court with anybody. So lu tax gars yi day ñëw police many a times dañ foog ne maybe it's just pour arranger ko. So police tamit dem nañ ba xam nañ loolu as part of our community policing strategy pour gis na nit ñaari nit su ñëwee si police bi because they have a misunderstanding. It's for us to listen to them and talk to them and try to put sense in both of them. But in this case, Sainabou and, you know, and all of them were not happy with the decision of the police. The police gis ne since it's not a criminal case, let them settle it outside the police or police station. So loolu moo tax mu tollu fu mu tollu nii. But in essence, to answer your question, the anti-crime, yes, can effect arrest, can do any other duty that a general police can do.
I got that. I got that. Okay, janniŋ police be jii la, jumaa le any questions soto i lafita ɲininkaa la meŋ na, because
na Li ma bugg a wax Ziggy, wolem, sometimes i ka a je le nte Awa ŋa issue soto nte niŋ moo, duma yóbbu si police boo xam ne xawma fa kenn, moom tamit xamul fa kenn. Daf maa yóbbu si police boo xamante ne xam na fa nit pour ñooñu taxawal ko. Loolu tam mu ngi si Gambia bi tam. Dangaa jotee ak nit,
boobu amal nañ ko solution. Boobu amal nañ ko solution. Now, solution bi bii la. We have a unit called the Human Rights and Professional Standard Unit of the Gambia Police Force. Am nañ seen headquarters at Banjul Police Headquarters, waaye am nañ si region si yëpp. Képp koo xam ne moom police daf la def loo xam ne jaaduwul, baa si liggéeyam la or in person, ndax si doom liggéey for
Déedéet, officer, li ma nekk di wax, dangaa jotee ak nit, su ma jotee ak nit, dañ laa yóbbu police boo xamante ne dañ fa xam nit. Dañ laa yóbbu police boo xamante dañ fa xam, wala su fekkee anti-crime, man tey dama jotee ak nit, dañ maa yóbbu si koo xam ne dañ ko am pour kooku taxawu leen.
Ali a moyi rek, a answer.
Saayiŋ n ka meŋ fo, like, niŋ anti-crime, for example, ite moo ye i samba anti-crime because a ye moo le loŋ jee, a bariŋ ne bi jee walla a la brother moo fa nekk, because daf la fa yóbbu, maybe dafa wax a brother or a friend to a brother, mu ne ko, ok, man xam naa nit anti-crime, xaaral ma wax ak kooku, soo ko waxee rek sa problème bi dafa solve. Now, kooku dafa war a dem si police station. Su demee si police station, dafa war a jox statement nu mu ko war a joxe. Then gars yi dañ ko war a déglu regardless of who the person is. Waaye su nekkee ne because moom dafa feel ne dafa am a family or a friend ñoo ko boole ak kooku noonu, so moom dafa jël side. Te yow nga ñëw ñu oo la, nga realize ne ñii, these people are taking side. They don't even want to listen to me. They are just because they think they have the law or the powers to arrest or detain me, they just detain me. Loolu laa la waxal ni.
Ziggy.
Gambia Police Force am na lu ñoo wax.
Ziggy, officer. Waaye dama feel like ne Sainabou dafa xeeb police yi. Parce que dafa dem ci police yi, police yi jëluñ.
Police yi woon ko, moom mu dem anti-crime, which means xeeb na li ko police yi wax, dafa dem uti ndimbal feneen foo xamante ni foog na ne dooleem dina fa yëngu.
Ok, Mr. Police Officer, man dama am question. Man ma foog if they said anti-crime, xaw ma anti-crime la, xaw ma anti-crime. Sorry, I can't pronounce it. Sorry, I'm not trying to be rude. But I think anti-crime, Sainabou Mbye leen war a arrest balaa ñu dem arrest xale bu ndaw boobu noonu, parce que Sainabou Mbye moo cause crime bi. Man lu ma bëgg a understand mooy, est-ce que yéen police yi da ngeen investigate, understand ne Sainabou Mbye work, liggéeyam bi dafa register si Gambia, dafa legalize si Gambia? Sainabou Mbye, est-ce que Sainabou Mbye dafa am license bi nga xam ne a business person should have, ak comme ça product yu mu nekk di jaay nii, is it legal in Gambia? Dafa nekk dara bi nga xam ne dañ ko investigate, dañ understand ne, ok, it's zero damage to people's health. It's something that it doesn't affect, it doesn't have any damage to people. Balaa gaay ñuy génn, ñuy dem arrest xale bu jigéen bi because dafa ñëw, xale bi dafa ñëw si social media bi, mu wax opinion am. Man loolu laa bëgg a understand. Sainabou Mbye dafa register, dafa am business, dafa, astafurlah, dafa am registration paper yi? Est-ce que Sainabou Mbye dafa am right, dafa am certificate bi nga xam ne loi bi moo ko jox, mu ne ko ne, ok, you are free to open this business? Est-ce que Sainabou Mbye am na certificate bi nga xam ne, like, it proves that the, like, xaw ma dermatologic, xaw ma naka lañ ko dee waxee, sorry for the pronounce. Est-ce que gars yi dañ ko recommend? Est-ce que laboratoire dañ ko recommend Sainabou Mbye lu mu nekk di jaay nii is not affected, it's not dangerous for the health? Man foofu laa bëgg a xam, is it legal in Gambia or is it doing illegal work in Gambia? Man foofu laa bëgg a understand, please.
Okay, all right. Firstly, we have to understand the situation, what is at hand. At the time, loo xam loolu happen na. Dafa, Sainabou came to a police station like any other Gambian who can come to a police station and lodge a complaint. At the time, the complaint is what is being looked at because loolu moo ñëw at that point in time. The complaint bi moom daf ne lii ak lii moo xew. Gars yi dem oo kooku noonu mu ñëw, ñu waxtaanaa moom, gars yi mënuñoo d'accord, ñu ne leen since mu leen loo d'accord, lii is not a police case. Léegi seet leen naka ngeen koo arrangé. Foog naa arrangé boobu noonu moo dem ba ay apology ay fu mu toll. What you are talking about, whether register na, loolu noonu, loolu is a different facet.
Waaye dama foog ne Sainabou Mbye depuis mu ñëw police, yéen foofu ngeen war a am opportunity ngeen investigate ko. Fooguloo?
That's what I'm saying. At the point bu mu eggee police, the time that bu mu ñëwee police, Sainabou has not committed any crime at that point in time at the police. To determine the police ne dañu war a investigate Sainabou. We have to understand the difference. Just like you nga ñëw, even su nekkee ne muy amee criminal, amee
No, man xam naa she have every right to come to the police station. Waaye anti-crime bi nga xam ne ñoom ñoo dem arrest xale bi, man dama foog ne anti-crime, they don't follow the law. Because ñoom lu ñu def ni is completely out of law. Understand? Parce que xaaral, maa ngi ñëw.
It's not out of
Ok, brother, may ma ma land rek. Officer, may ma ma land. Man nekkuma police officer de, but I watch a lot of crimes movie. You understand? Man dama foog ne police yi, anti-crime, balaa ñoo dem arrest nit 4 a.m. si guddi, it should be something that bi nga xam ne it must be involved in something like a big crime, big criminal case, something like murder case, raping case, violent case, or something like maybe like involving stealing. Understand nga? Waaye xale bi deful dara. Understand nga? Nañ waxante dëgg, nañ génne xaalis bi si mbir lifin bi, parce que Sainabou Mbye dafa bëgg a wane law bi ne moom dafa am xaalis, she shouldn't follow the law. Parce que Sainabou Mbye su respecté law Gambia, nga dem police, police ñu ne la ne case bi is a foolish case, parce que it's not something that involve violence. Xale bi doorut la, sàccut la, reyut la, rape la, defu la dara. It's not something violent. I don't think anti-crime am nañ right boobu noonu ñu dem si këri jàmbur, ñu dem arrest a country citizen all in the name of business bu nekk di def ni. Waaye man léegi lu ma bëgg a léegi, soo leen pare ak xale bi, you people should try to investigate Sainabou Mbye also. Nga xam ne business bu mu nekk di def nii, is it like business bu mu nekk di def nii, est-ce que law bi daf ko accept? Law bi daf ko jox right? Dafa am papers yi, paper bi yu mu need yëpp pour mu def business, est-ce que daf ko am? Man loolu laa bëgg after work, after liggéey, after case bi yëpp ngeen investigate. Non, batu follow say batu. Man loolu laa bëgg after boobu noonu yëba ngeen jàppale waa xale ñun Gambian yi, as a citizen of Gambia. Buñ jël xaalis ñu yaxante deret. Let us not treat the poor as slaves. The being poor is not a crime. Understand nga? Léegi Sainabou Mbye, it's her turn for you people to investigate her.
To avoid putting more people in danger, to avoid risking many people's life, da ngeen ko war a investigate. Paper bi yëpp am na ko. Su ko amutee, na face law bi, fooguloo.
Ok, firstly, li ma bëgg a leeral mooy ne the anti-crime has all right to do what they have done. That's number one. Now, the question is in the manner in which they did that. Comme noo leen ko waxee ni su nekkee ne at 4 a.m. on a issue boo xam ne number one, it's not criminal.
Yes.
Understand? Number one, it's not criminal. It's a complaint against a person. It was determined based on the information, it's not criminal. Because whatever I'm saying is based on the information I get here. Nekkuma anti-crime, nekkuma woon fale. But based on that, the police could have, we could have, that's the anti-crime. Okay, xaaral ba suba, it's 4 a.m. What could warrant us to go and get somebody mu ñëw si station bi loo xam ne it's not criminal, it's civil? Mënut a xaar ba suba. I totally agree with you on that. That's rational. But li ma la wax, I am not there. I don't know lan la Sainabou wax gaay loo xam ne loolu moo tax ba ñoom mënuñoo xaar ba suba Def loolu noonu that very night.
Dëgg la.
That's you.
Thank
But what I can say is, what I can say is that the anti-crime, like any other police station, has all right to arrest and investigate like any other police office, police station at any point in time in this country. Loolu mu clear very well. Now, talking about Sainabou and her business registration and all that, loolu is a different issue. It's a totally different matter. Just like I said earlier, su nekkee ne nit gis na loo xam ne mu ngi ko def si biir dëkk bi te jaaduwut, ya demut ak yoon. Like you people are showing concern over an issue that you feel is not right, it's not correct. You report the matter to the authorities. The authorities should be able to go and investigate this.
But I think now is the right time to investigate it, right?
Léegi Ziggy, officer bi léegi, bad girl, officer bi léegi answer na question yi yëpp because Duga na léegi, I think it's enough now because officer bi duga na, farlewut Sainabou, farlewut xale bi, dëggaam la wax, lu nekk si book bi loolu la wax.
I answer kele enough.
Ba pare ñëpp dégg nañ officer bi lu mu wax. Su fekkee anti crime dañ dem arrest xale bu jigéen bi si guddi, warut te agree na si yow ak yow ak loolu noonu. Waaye xamut Sainabou Mbye lan la wax anti crime.
Anti-crime, exactly. Loolu tam is very important.
So foog naa wax bi jeex na, officer, jërëjëf. Ñu ngi laa Munoon ngaa ñàkk a dugga fii nii, waaye dugga nga, wax nga li nga war a wax.
Thank you so very much.
Te foog naa doo wax lu passé li nga wax nii.
Dëgg, dëgg.
Waaw, so dinañ la
Dëgg, dëgg.
Waaye fekk sax, waaye da nga jël sa time as a police officer nga dugga. Te kenn joxu la crédit, kenn puusu la, yow yaa dugga nga gis lii nuñ ko waxee. Nga nekk
Officer, yow kay suñ tasee jas du am, mbéj du am, dara du am.
Dara du am, waaw.
Li leen di wax, we are all proud of you. We are all proud of you.
Yow suñ tasee, yow suñ tasee xeex du am, mbéj du am, dara du am.
Lii moo tax ñun tam ñu ñeme leen. Lii mooy tax ñu ñeme leen. Lii mooy tax ñu ñeme leen.
Waaw, thank you so much, officer.
Léegi loolu yëpp dina nekk a thing of the past.
Thank you, officer.
Jërëjëf, officer.
Ok, man lu ma wax léegi, man lu ma am bugg a am.
Waaw, lii rek lañ bugg a pour police officers yi. Lii rek lañ bugg a pour officers yi xam ne Gambian si amul second class citizen, nobody is above the law.
Dëgga.
Ñun lii rek lañ bugga. Waaye dañ bugga Gambian si yëpp, Gambian si yëpp ñu takku ñu wax no to bullying. Fii doo fi bully kenn because da nga feel like ne borom amut, yaa ko ëppale. Loolu Gambian si yëpp dañ fee taxaw. Waaye police itam nañ tax ñu ñeme leen, ñu bàyyi affaire kumba bu am ndey ak kumba bu amul ndey. Kumba bu am Ndey ak kumba bu amul ndey moo war a jeex Gambia.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Te police yi ñoo ci mun a jàppale.
Ah, gaa yaa ngi gis de,
Ziggy, jërëjëf waay, thank you so much, Ziggy.
Guys, send a gift to police officer, please.
Balaa muy wàcca, waaw, officer.
Ok, man léegi question bi ma am mooy.
Jaaraama. Officer bi wàcca na, officer bi nii dut gift de, officer bi wàcca na de.
Wàcca na.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, man lu ma bëgg a wax mooy.
Waaye jox leen ma gift bi, jox leen ma gift bi man.
Léegi Ziggy, yow yaa ngi égal jigéen ñi, égalal góor yi
tamit. Yéen mi nga xam ne léegi xale jigéen, yéen mi nga xam ne léegi, da ngeen dem si Sainabou Mbye, ngeen jënd product am. Ngeen jënd product Sainabou Mbye bi. Yéen ñëpp da ngeen war a boole, ngeen dem si benn police station with evidence, ngeen dem report, ngeen dem report Sainabou Mbye tamit. Understand ngeen? Man foog naa léegi police yi dañoo xaar ba yéen tamit ngeen make
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Police yi mun naa am yéen soo leen ngeen dem foofu noonu, ngeen
Tanta Amina, Tanta Amina, léegi tamit bugga naa ko wax mooy.
Ayo léegi même ma laan ngeen wane police yi ne
dañ dee jënda diwi nit fekk ñu ngi amee
ne comme product bu mu nekk di jaay ni mu ngi leen di
soo jëndee diw yaa ngi amee kul feteng.
Nga jël diw bi nga diwoo ko, dafa génne sa kulfeteng bi, dangaa wax ne diw.
Waaw, lanay kulfeteng?
Kulfeteng mooy dafa am.
Lanay kulfeteng boobu? Xaw ma ko.
Soo ko diwoo.
Kulfeteng mooy ndoxi siti, ndoxi siti, ndoxi siti.
Ah, ndoxi siti, ok, ok.
Understand la lu nekk di wax de, waaye at this point nekkul ay mbiri kulfeteng sax.
Waa léegi, baal leen ma, ma wax tuuti.
Hey, ak business am bi, it's not about law. Sainabou Mbye, ñu jaay diw bi, gars yi dañu war a bokk, ñu dem police station, gars yi ñu report ko foofu noonu, police yi.
Déedéet, waaye Bad Girl, li ma nekk di wax tamit, da nga war a
Dikki te Bad Girl mute la ba.
Déggal man Sainabou.
Waaye abe kam faari ne, abe kam faari baake le.
Xam ngeen, xam nga li ñoo wax.
Sainabou Mbye, Waaye dëgg rek laay wax.
Xam nga li ñoo wax, Danso, Iron Lady, xam nga ñun luñ wax léegi. Man ëllëg damaa dem si lii bi, si parliament bi. Ëllëg damaa dem si parliament bi pour gis nga jaaykati diw yu nekk Gambie, ñoom ñëpp a ngay jaay pills yoo xamante nii it's very harmful to humans. Ñu ngi ko nëbba ci seen counter yi di ko jaay. Ñu ngi ko jëndee ay Nigeria, ay China, kenn xamuñ li ñoo jaay nit ñi. Koo fi waxal mu laa jaay xamadi, di feel like ne borom dafa xew wala dafa am xaalis, yóbbu fi police. Loolu fi moo war a jeex, parce que li ñoo taxawal si nii, society bi ñoo taxawal nii, if you touch one Gambian, you touch all Gambians. Because ñun ñëpp ay xeex this nonsense.
Waaye Tanta Amina, li ma nekk di wax tamit, nañ si bàyyi suñu xel tamit. Gis nga su ñoo jaay supplement.
Waaw.
Dëgg la, man dama ubbi suma bitik.
Thank you, Diva.
Kenn pour mu ñëw jënda suma alal. Waaye da nga ñëw nga jënda. Man mun naa koo jënda because Sainabou Mbye, dëgg la, yàgg na si business bi. Man musuma dégg Sainabou fu mu jaay nit diwam bi mu yàqa yaramam bi. Waaye bii moom kii daf ko laal, yaramam bi mu react. So dafa mel ni comme kii maybe yaramam bi mu ngi amee kulfeteng, mu ngi amee kulfeteng. Léegi mu diwoo diw bi, loolu génnee kulfetengam bi, dafa ne Sainabou diwam bi bi ma jënda moo tax mu react. Léegi soo xamee ne, because ñun ñëpp xamuñ suñu yaram bi nu mel.
Waaye gars yi ñu ne xale bu jigéen bi nekkul moom kenn moo nekk di victime bi.
Waaw, loolu laa nekk di wax ni Sainabou tam mu ngee def business am. Nga tooñaa fo ñooy rek, man farlewuma kenn.
Waaw, léegi ayo, maa ngi ñëw de, man tam ma wax lu ma suma last question.
Xam naa ne su ma jëndee diwi Sainabou mu react suma yaram bi, dama bàyyi suma xel next time duma ko jënda. Waaye Sainabou tamit business am la.
It's not one person, Like three people video here, yeah?
Xam nga. Waaw, léegi leena la Sainabou,
man li ma yéen tamit yaa ngeen fi 1 hour, yéen a ngi si kaw, yéen a ngi wax, may leen ñoo xam ne ñu ngi si ron 1 hour, ñi ngi request pour
Waaw, even though, waaye dañoo wax because li nekk di wax Kunta nekkul loo xam ne dafa dañoo nekk di wax fii pour mayante
ñu bare nekk xel. Kii over 100 people ñoo nekk si queue bi.
Xam naa over thousand or billions. Man li ma nekk di wax is so important tamit. Li ma nekk di wax dafa important.
Over 1 hour, over 1 hour, 100, more than 200 people ñoo request, ñu ngi si ron.
Waaw, ñu ngi si ron, waaw, ok, waaye ñun tam lu ñu nekk di wax
ngeen wax, ngeen wàcca, may ñeneen itam chance.
Waaw.
Ci plateforme bi ñoo itam wax seen opinion tuuti, loolu laa miin rek.
Waaw, ok, man li ma nekk di wax nekkul loo xam ne dafa
Brother, baalal ñu rek. Xam nga xam nga li ñoo wax ni jigéen la affect, te xale la affect.
waaye Gambien bi tam su ñoo faral
Nga may ma ma wax 2 minutes ma wàcca.
So foog nga baalal ñu rek.
Waaw.
Jigéen la affect, xale la affect, moo tax jigéen ñi emotional. Waaye fii jaayante wuñ doole, dinañ may ñëpp ñu wax, man damaa ñëw wàcca si
nañ bàyyi seen xel si loolu noonu, because nit ki dangaa jënd diw mu react.
Waaw, waaye Ziggy, jërëjëf, thank you so much for having me,
Ziggy. Bàyyi suñu xel si loolu.
Aminata Jagne, doo xamoon kuy wax di nga ko ne may ko mu wax. Man di nga xam ne yow sa kanam yàgg naa di faytal xale yu jigéen yi. Man ak yow ñoo dëkkoon Scotland fii. Am nga ma bu baax, go on. Bu ma foyantoo. Na keneen wax, maa ngi déglu.
Ok, Kunta, lu nekk di wax, man bañuma loolu noonu. Ziggy, Ziggy, yow tamit xam naa ne dëgg moo tax nga taal sa plateforme. Waaye su dëgg ñëwee nañ wax, ñun ñëpp xam nañ ne dëgg la, Sainabou Mbye dañ dee wax dafa xamadi ñaawoo ña. Waaye nañ waxante dëgg. Gis nga nit ki yàgg na si bis, Sainabou kese nekku di jaay. Jaaykati diw yi bari nañ si, man damaa wax suma wax bi ba pare ma wàcca, ma may.
Waaye bu Sainabou Mbye moo ñëw tey, weddiwu ma, xam naa li nga wax.
Sainabou Mbye moo ñëw tey.
Moo ñëw tey, kooku la ñëw kaaya, kooku la gaay di kaayal tey. Man mi against suma ko.
Tina, yow mi nekk di wax drop Iron Lady. Iron Lady dafa wax ba pare mu door a Understand?
Non, waxuma drop Iron de.
Li ma bugg a wax mooy nañ ci bàyyi suñu xel su problème bi demee ba pare, xale yu jigéen ñi nañ bàyyi fu ñoo jëndee diw, because aduna bii nii tamit, man tey su ma nekkee di jaay, nit ñëw mu ne suma diw bi nii, damaa ñëw ma wax ak yow si respect, waaye duma la jaay doole di la yóbbu si police. Sainabou was wrong there. Waaye Sainabou tam mu ngay def business am tamit. Xale jigéen itam nañ bàyyi seen xel lu ñoo jënda ak lu ñoo def si seen yaram bi. Fii ku nekk ak rafet. Te soo gisee may solu ba mu nice, Kunta, dama bugg a suma jigéen su ma gisee mu kontaan. Waaye su ma jëlee diw, ma diw ko mu react suma yaram bi, duma demaat ma jëndaat foofu noonu diw. Xale jigéen itam nañ bàyyi seen xel si loolu noonu.
Dëgg la.
Waa Iron Lady, drop leen ko, drop leen ko, drop leen ko. Man dama suma plateforme laa amee. Lu ma wax damaa dem suma plateforme.
Dëgg la.
Xam nga Secka moom waxoon na, Mister Secka waxoon na, beneen dafa bëgg a wàcce sax, moom mu ngi dem, waaye xam nga wax gars yi ko téye moo tax mu toog, xam nga. Loolu laa miinoo rek ne, xam nga, ñeneen ñi.
Kunda, yaa nte la life be ɲaameŋ, a ka diyaa nte le melu be sii la jee sii jaŋ, a ka diyaa nte le melu be.
Yeah, mun naa wax, ma wàcca, please.
Ok. Ma ne, meyal Secka dafa mu ne faa wàcce ak a jiine.
Waaw, dañooy mayante, suñu mayante wul rek live bi du ne 3000 moo doon seetaan, dañooy mayante.
Momi, dañu fekk fi, yow mutal ba nit ñi wax ba pare.
Ok, lu ma bëgg a Kunta, uncle, maa lay nuyu bu baax.
Yàgg naa fi. Man maa ko
Maa lay nuyu, maa lay nuyu bu baax. Man lu ma bëgg a wax rek, because of, xam nga ñun suñ zaar yi dañu siw. Te maa ngi ci live bi sax jaamee seen ay message, waaye comme lu ma bëgg a wax, Sainabou Mbye, pour nga xam ko, mais I'm not, comme ñëwuma fii pour destroy sa business. I'm not here to say you do this or you do that. Lu ma bëgg a wax rek moo nekk ni, dam lay ñaan, Yàlla daf la may tur, Yàlla may la doole. Te ni su la Yàlla mayee tur, dafa am ni nga, da nga war a kind, da nga war a humble si ay nit.
Amul benn day du doole de, dafa agressif nii rek.
Sodorong, sodorong, sodorong. So next time, su dul lii sax, su keneen ñëwee am problème si sa business, you have to sit and talk with him. You don't have to go to police, because police ku fa dem rek, mun naa turn back to you. Te lu am yëpp tey, it can also come turn back to you. Lii moo tax ma ne Sainabou Mbye, da nga war a dal si lépp loo xamante ne yaa ngi koy def si social media bi, because bul foog ne da nga siiw wala da nga am doole, lu nekk da nga ko war a def. No, because fii ñëpp a am right te we are all
Doole, amul ndey doole. Moom amul ndey doole.
Waa, baax na, jërëjëf. We all have right. Gambian dañu am right te lu nekk da nga koy dem ak respect. Tey ku lay wax sax dafa war a come with you and respect, because we are all Gambian. Tey su ma defee lu wrong, damay ñëw, su nit ki sax di ma judge, dama bëgg ñu judge ma with a respect. You understand? So this is what, foog naa di nga learn sa lesson. Next time, whatever you have to do, just try to go with respect and go try also to talk to people in a respect. Lii laa amoon pour di leen wax, di leen jégal yéen ñëpp ñuy seetaan su nekkee wax naa fi loo xamante ne.
Thank you very much. Thank you very much, suma jarbaat bi. Thank you, thank you.
You uncle, uncle.
Waaw, man mi sax dama wàcc si, waaye Ziki, 1 minute.
Ziki, yow laa bëgg a wax.
1 minute ma wàcc Ziki, ah.
Ma ñëw may ñeneen ñi.
Ziki, 1 minute rek ma wax ak yow ma wàcc, ah. Lu ma la bëgg a wax Ziki, next time du police officer bi ñëwee Ziki, may ko mu wax short time mu wàcc, bu mu soona, ndax beneen yoon doo ko invité mu mun a ñëw, ok? Tey dafa overstay, next time bul nangu mu overstay. Ok guys, man maa ngi si ron, wàcc naa.
Waaw, baax na. Léegi Zigi, Zigi, maa ngi ñëw wàcca. Su fekkee wax naa fi lu ma fi warta wax, na nit xaar ma suma Johnson bi xoolaat ñu xee. Jërëjëf.
Ay di jërëjëf. Waaye waxal benn benn.
Niŋ i ye moolu selendi, m batu m be miŋ fo la, ŋa a fo foloo, m maŋ a fo foloo, i be moolu jindi la, i be moolu selendi.
Nte be jindi, moderator le be control la, nte nte.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ali batu Abi ye diyaamu foloo, 1 minute, please.
No, no, Abi diyaamu. It's okay.
Abi diyaamu, Abi diyaamu.
Nte ya? Ñaari Abi ñoo fi nekk de.
Moderator le jindi, wala ko ye diyaamu. Moderator le jindi, me jindi daa wala tala.
Hello, salaamaaleykum, Ziki, may leen ma wax fii rek, 1 minute, dama wàcca.
Ok.
Ok, man diw Sainabou Mbye bi, diwuma ko de, waaye saabu Sainabou Mbye bi, boobu magic la, because man suma kanam bi, ku ko gisoon xam nga dama amoon pimples yu bëri. Waaye bu ma commencé di jënd saabu Sainabou Mbye bi di ko sangoo, suma pimples yëpp génn ne, dikki kay nga.
Yow sa xarit la, xarit ndoo yi nii, ñun du faral xarit ndoo yi nii. Seen time school yi nii, den ñëw jubonte yi nii fii. Non, du am fii.
Yo, salaamaaleykum. Ziki, saayiŋ nse diyaamu.
Am faral affaire yi nii. Demal, mami, ñu dem.
Ok. M batu foloo, n na sister kontoŋ foloo. Jaata Njie, n ye i kontoŋ, I miss you so much, sister. Ok.
I miss you too. I be ɲaadi?
M be jaŋ, a keta wo ti.
I know, right?
Yeah. Man daal, man mun naa wax Olof ndax Soose, Ziki?
Waaw, Olof ñu dem.
Ma wax Olof.
Looy bëgg a laaka rek, ma laaka. Olof, Soose, looy bëgg a laaka fii yëpp.
Ok, bon xaaral ma làkk Olof, parce que ñëpp a ngi làkk Olof. Su ma mistake nag, balal leen. Ok, man tuuti rek laa ñëw wax si mbiri, man Sainabou laa ñëw waxal. Anyways, wax bi dem na ñëw na, man Sainabou laa ñëw waxal. Sainabou, yow jaaykat nga, utkat nga, dem nga, amoon nga fi problème boo xam ne rëyoon na, Yàlla jéene la si, fay safara boobu, tuur si ndox bu sedda. Yàlla taal la, nga taaka, nga am sa business, nga am sa xaalis, nga am sa jëkkër bu baax, nga am sa njobooti, masha Allah. Sainabou, soo demee ba tollu foofu noonu, xam nga Yàlla dafa fair. Léegi-léegi nit dangaa bàyyi xel, nga xalaat Yàlla tuuti.
Xale bi defloo nga ko vidéo, nga ne ko baalal ma aaxa. Mu def vidéo bi, mu jox la loxo ne la baalal ma aaxa.